Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ci leeral xasiida gi mu tënk baatu Muhammad, nga xam ne araf wu ne da cee defu bayit. Miim gi nga xam ne da koo sàdd nag da koy jàppe ñaari araf. Muy xasiida gi tàmbali midaadi wa aqlaami lakum aama jay sashi sururan aziman lintiha aami bakk sashi. Mu ne bismillaahi, ci tuddu tur Yàlla laay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Arrahmaani, Yàlla mi di aj yëram bépp mbindeef ci àdduna. Arrahiimi, Yàlla mi di aj yëram bépp jullit bu ko soob ci àllaaxira. Allah nag mooy tur wi nga xam ne mooy identifier jëmmi suñu borom, nga xam ne bu doonoon koy am carte d'identité, loolu mooy identité personnelle am. Nga xam ne suñu borom bu nekkoon jëmm ji ñu làmb daj ko mën koo gis, jëmmam ja Allah la tudd. Yeneen yi ngay dégg yépp muy 90 melo yi ak juróom-ñett yi ci des yépp ay melo lañ, waaye duñ jëmmam. Lu mel ne arrahman, arrahim, alghafur, ashakur. Looloo tax nga dégg ñu naan ismu zaat mooy Allah, mooy tur jëmmi jëmmam ci boppam moo tudd Allah. Arrahman nag yërmande jim yor ñépp a ci bokk, moo xam nit nga, moo xam rab nga, moo xam ku gëm nga, moo xam yéefar nga, loo man di doon daal feeg yaa ngi àdduna, yërmande jooju dana agsi ci yow te du amul sette, amul xejj ak seen. Waaye rahim nag mooy yërmande ji nga xam ne ñi gëm dongu àllaaxira lañ ko jagleel. Nga xam ne rahim moom yërmandeem agsiwul àdduna, waaye rahmaan nag yërmandeem daj na àdduna. Loolu tax ngay mën a dégg sëriñ bi naan irham jamihal wara, ñu ngi ko tëbbee ci baatub rahmaan ji nga xam ne yërmande jooju ci àdduna la yem. Bismillahi rahmaani rahim dafa nekk wax joo xam ne tamit yonent sallallahu alayhi wasallam da cee wax addis boo xam ne dane kullu amrin zibalin laa yubda'u bi bismillahi fa huwa aqta. Mépp mbir mu am solo moo xam ne tàmbaliwu leen ko bismillah, mbir moomu dafa ñàkk, day ñàkk barke. Allahuma yow buur bi, salli Yàlla nga dolli tedd nga, salli Yàlla nga julli, salli Yàlla nga dolli xewal, wa sallim te Yàlla nga sëlmal, wa sallim te Yàlla nga dolli kóolute, wa baarik Yàlla nga barkeel xalaa man ca yonent ba nga xam ne jaxalta def nga xidmat yi sama liggéey la woo ñeel ko min xaami jaysashin ci atum 1313 ilantiha aami baksashi ba ci jeexintalu atum 1321. Yow sama borom, yow mi nga xam ne yaa def liggéey bi may liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li tàmbalee 1313 ba ci jeexintalu 1321, yow mi nga xam ne yaa ko def ahabba muy luñ gën a sopp ilayka jëm ci yow, wa ilayhi ak jëm ci moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, min kulli xidmatin ci bépp liggéey. Kooku mooy kan? Sayyidina sunu sang, wa mawlaana tey sunu kilifa, Muhammadin Muhammad. Yow suñu borom daal, yow mi nga xam ne yaa def liggéey bi may liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li tàmbalee atum 1311 ci 1313 ci gàddaay gi ba ci atum 1321 ci gàddaay gi, mu gënal ko bépp liggéey moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gënal la yow suñu borom bépp liggéey. Yonent boobu nga xam ne moo tudd Muhammad wa alihi ak ñoñam waa këram. Alu nag buñ ko waxee mooy képp ku bokk ak Yonent sallallahu alayhi wasallam ci Banu Hashim, waaye buñ ko waxee ci wàllu ñaan mooy képp ku ragal Yàlla, ndax moom moo ne woon Ali kullu taqiyin, sama ñoñ mooy ñëpp ñu ragal Yàlla. Wa sahbihi ak i saxaabaam. Saxaaba bu buñ ko waxee mooy képp koo xam gëmoon nga Yonent sallallahu alayhi wasallam te jamono teeg moom, moo xam gone nga wala mag nga, jigéen nga wala góor nga, gis nga ko wala gisoo ko. Yaa man yow mi nga xam ne taxabalta nangu nga tilkal xidmata boobale liggéey bi tàmbalee jay sachin ba ci bakk sachin, yaa ngi ko nangoo noo ko nangoo bi xadri azamati zaatika ci kem màggaayu sa jëmm jooji di Allah. Kon nangu wiin wi nangu wiin wu xóot la. Kon mi ngi ko nangoo kem na jëmmam ju màgg ja toll.
Amin, Yàlla nga nangu ñaan, yaa rabbal alamin, yow borom mbindeef yi. Bismillahi, ci tudd tur Yàllaay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Arrahmaani, Yàlla mi di ajiram bépp mbindeef ci àdduna. Arrahimi, Yàlla bi di ajiram bépp julli bu ko soob ci àllaaxira. Muhammad mooy baat bi nga xam ne moom lay tëgg xasida gi, araf wu ne mu def ci bayit. Midaadi wa aqlaami lakum aama jay sashi sururan adiman lintiha aami baksashi. Midaadi, sama daa, wa aqlaami, ak samay xalima, lakum, ñeel na leen, aama jay sashi, atum 1313, sururan, di mbégte, adiman, mu màgg jëm ci yéen. Li tàmbalee jay sashi ba kañ? Lintiha aami baksashi, ba ci yamuk atum 1321. Kon daal samay daag sama xalima, tagg yi mi def yépp jëmale ko ci yéen, li tàmbalee 1313 ba ci 1321, jëm na ci yéen, boole kook di mbégte mu rëy mu màgg ci yéen. Xamayta xilaami an siwal bishri wa rida, xamaaka ilaahi an adan kal mufattishi. Xamayta, aar nga, xilaami, samay xalima, an siwal bishri, walif lu dul mbégte, wa rida, ak ngërëm. Samay xalima daal aar nga ko ba du def lenn loo xam ne nii du waral sa mbégte ak sa ngërëm. Aar nga ko ci am lépp lu muy bind rek sa mbégte lay nekk, sa ngërëm lay nekk. Xamaaka, Yàlla na la aar. Mën naa nekk xamaaka aar na la, mën naa nekk tamit xamaaka Yàlla na la aar di fi'l maadin du'a yi. Firin wi ñaar yëpp la nangu. Kon xamaaka, Yàlla na la aar, ilaahi, yow sama boroom. Xamaaka, Yàlla na la aar, ilaahi, sama boroom, xan adan, ci bépp lor. Yow yonent sallallahu alayhi wasallam daal, Yàlla na la suñu boroom aar ci bépp lor. Kal mu fattishi, na la aar ba tey ci kuy luñutu, kuy gëstu, moo xam malaaka la wala lu man doon daal, ko am day gëstu say mbir, Yàlla na la suñu boroom musal. Mu fattish nag moom la ñuy jëfandikoo ci jamono ji, jublu ci inspecteur nga xam ne moom mooy seet lépp lañ bët lépp. Maxawtal ada wa suua yaa xayra shafiin alayka salaatullahi naafil mudahishi. Maxawta, far nga, al ada, lorja, wa suua, ak lu ñaaw la, yaa xayra shafiin, yow yonente bi di bi ngën ji ajaram. Alayka, Yàlla nekk ci yow, salaatullahi, xewalug Yàlla, Yàlla mi nga xam ne naafil mudahishi mooy aji dàq la nga xam ne day jaaxle, day jaaxal nit. Mu ne yow yonent sallallahu alayhi wasallam daal, lépp luy lor ak lu ñaaw yow yaa ko far ci man, yow mi nga xam ne yaay ngën ji kuy ràmm. Maa ngi ñaan jullig Yàlla nekk ci yow, Yàlla mi nga xam ne lépp luy jaaxal nit moo koy dàq. Mu daxish ci la ad sa jóge bi firi étonnement. Kon mu tekki ne madatta liyal amala bil amni wassafa alayka salaamullahi maahi tafattushi. Madatta, tàllal nga, liye ñeel ma, al amala, mébét ya. Yow yonent sallallahu alayhi wasallam, sama mébét yi nga xam ne ñoom laa yaakaaroon yépp, jox nga ma ko, tàllal ma ko mu jàppandi ci man lool. Bil am ni, ànd ak kóolute, nga defal ma ci sécurité, wa safa, akuk sell. Alayka, Yàlla nekk ci yow, salaamullahi, sëlmalu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne maahi tafattushi mooy aji far ak luñutu ak gëstu, muy inspection. Daxaani woona ma ilaa shukrin, jëm ci ak sant, bi bishrin, ànd ak mbégte, waraaxatin, ak nooflaay. Lan moo ma ci woo? Safaa yi, samak sell, ilal jannaati, ba àjjana ya, min aami jak sachin, ci atum li tàmbalee ci atum 1323. Kon mu ne li nga xam ne moo sabab may sant Yàlla boole ko mbégte ak nooflaay mooy samak sell, sell gi ma sell daal moo ma xiir ci may sant Yàlla boole ko mbégte ak nooflaay. Te loolu nag maa ngi koy def li tàmbalee 1323 ba keroog may dugg àjjana. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhaana rabbika, tudd naa sell sa boroom, rabbil izzati, kiy boroom tedd nga, xammaa walif la nga xam ne yasifoona danañ ko melal te du dëgg ci jëmmi suñ boroom. Wa salaamun, te mucc, alal mursalina, Yàlla nekk ci ñu yón ñi, walhamdu, mbooleem xeeti cant yi ñeent, Yépp lillaahi aji sax la ñeel Yàlla, ndax boo ci xool rek, boo xoolee sabab ba tax ñuy sant, su suñ boroom lay delluwaat. Rabbil aalamiina, suñ boroom mi nga xam ne mooy boroom mbindeef yi. Rabb nag ngir Yàlla man koo doon, lépp lu dul Yàlla da koy soxla, boobaa lay tudd rabbu. Xaalam nag buñ ko waxee mooy lépp lu dul Yàlla rek ci xaalam nga bokk. Kon rabbil aalamiina, Yàlla mi boroom mbindeef yi. Kon loolu mooy xasida Muhammad, ki leen ko doon baaxee di seen mbokk Baye Dame Mbaye, Touba Longhor. Képp ku ko diglu ba jariñu ci, nga ñaanal ñu ci fajub aajo, gudd fan ak wér.